Ñuy dund di ci am tiyaabo, ñu dee di ci am tiyaabo ba keroog addina di tukki, ñi dekk ci bàmmeel yi jëm yowmal qiyam. Bu keroogee ku nekk daa kontaan ndax la nga bàyyi woon ci àddina luy jëriñ la. Mbokk yi, bi ci njëkk mooy ñun jullit ñëpp suñu mission war na nekk ñuy woote wante ci suñu biir ngir jëm ci borom bi. Bu kenn di woo kenn ci fenn ci lenn ngir jëm ci seytaane ak i caaxaan ak i fo, muy réseaux sociaux yi, muy internet bi, muy média, amul kenn ku ci war a def benn mbir moo xam ne ay caaxaan la ak i fo, di ca woo nit ñi, ñi di ca def ay bakkaar ak i mooy Yàlla. Kooku jaaduwul. Dama ne sax daganul laa wax, dafa daganul ci ab julit muy wootee jëmee ci loo xam ne bakkaar la ak mooy Yàlla goo xam ne du ko jural njëriñ, du ko jural njëriñal àddina. Bu ma ne du ko jëriñal, du ko jëriñ njëriñal àddina, dana am ku ne déedéet kay, man de dana ma jëriñ.
Sope Farokh TV.
Nga ne num lay jëriñee mooy alal ji nga ci am, yaa ngi saaga, yaa ngi yàq deru jàmbur yi, yaa ngi tuumaal gor yi, di leen xas, waaye yaa ngi ci am wërsëg, nga ne dana la jëriñ. Ma ne wërsëgu du la jëriñ dara ci àddina, te ma ne du la jëriñ àllaaxira, waaye dana la yóbbu ci mbugalam borom bi tabaraka wa taala. Lu tax du la jëriñ fii ci àddina? Mooy la nga cay jëriñoo ci àddina, njëriñ la dafay dellu àllaaxira, te boo demee àllaaxira fekkoo ko fa mu nekk njëriñ rek, kon jëriñoo woon ci àddina, waaye yaa ngi doon lor sa bopp te xamoo ko. Xeetu mooy Yàlla yeeg, lekk alalu jàmbur yeeg, feeñal lu ñaaw ak lu bon, wala wax ko, wala defloo ko ay nit, yaakaar ne alal jang ciy am, woto geeg kër gi ak jongama yi, nga yaakaar ne loolu njëriñal àddina la, kooku dafa lay yóbbu ci sori borom bi ak jege seytaane ak nuur ci ay bakkaar yoo xam ne ëllëg yawmal qiyaama dangaa nar a texeadi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne wadu ila rabbika, na ngeen wootee jëmee ci seen borom. Kon nag yéen presse bi, bu ngeen di wootee daal, la ngeen di wootee na fekk muy jëm ci borom bi. Wan nit ñi xam-xam, wan leen jaaruwaay, wan leen ay muccuwaay, wan leen loo xam ne dana leen jëriñ ci seen àddina, waaye dana leen jëriñ àllaaxira. Bu ngeen ko deful rek, defu leen dara. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, loolu ci suratul Qasas la, aaya 97, muy 87 ci suratul Qasas. Mbokk yi ñu déglu, borom baa ngi wax ne.